Ñu daal di ñëw ci beneenu enquête boo xam ni am na mu jëm ci fonds yi nga xamante ne moom mu bàyyeekoo ca LONASE, transmis au ministère des Sports. Ñu daal di ci nag nemmeeku beneen tournure bu bees tàkk, Ngoné Saliou Diop.
Waaw, ginnaaw armement yi léegi, comme ni nga ko waxee, dañoo gis ne itam daal lu jëm ci fonds boobule, fonds yi nga wax. Moom itam mujjee nañ ci wax. Danga may baal tuuti ma dellu si waat ci. En attendant ñu dem ci.
Ñu fàttaliku ci. Ayca, d'accord, kon te ñoo ñëw ci beneen ponk bi, ñu dellu si ci Doudou Coulibaly mi nga xamante ne yëkkati na ay kàddu jëme ko ci Erdogan ak le premier ministre Ousmane Sonko. Démb nag jàkkaarloo nag enquêteurs yi, lan la fa bàyyi ci ay kàddu?
Nee na waxul ak kenn, loolu la répondre enquêteurs yi nga xam ne ñoo nekkee ci cybersécurité. Ginnaaw bi ñu ko interpellé ci sujet bi nga xam ne mooy ba mu waxee bandi bandi moo koy dalal, doon wax ne daal audience bi nga xam ne moom président Erdogan daf ko accordé loon Ousmane Sonko ci visite récente bi nga xam ne amoon na ci Turquie. Préciser na ne nekkul auteur montage yooyu ak photo bi nga xam ne dañ ko ci taf, parce que nee na dañoo jël montage ko ba pare taf ci ay photo. Insisté sur le fait que ne moom tam waxul woon ak kenn en particulier. Donc bi ko enquêteurs yi laajee est-ce que mën naa retirer propos yooyu, nee na déedéet, waaye waxul woon ak kenn. Moom daal foofu la ko jàpp. Nee na dafa bëgg xam ndax ci dëkk bi dañ fi interdire wax chef de bande. Néanmoins nee na par respect aux institutions moom du qualifier wala du wax kàddu yooyu président turc wala mu koy wax ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, di leen wax ne moom bandi la. Donc nee na itam ci jeexital bi ne dafa am feebaru diabète, am maladie cardiaque ak li nga xam ne mooy feebaru rein. Waaye malgré état de santé boobee nga xam ne Pape léegi yàqu nga. Nee na malgré que état de santé boobu nga xam ne am moom sa wax ko, dama ne malgré état de santé boobu nga xam ne am na ko, teewul ne daal dinañ koy placé sous mandat de dépôt. Donc altine ji ci lañ koy daal di jugé. Ñuy xaarandi lan la ñuy dogal ci moom.
D'accord.
Wax na feebaram.
D'accord.
Mais ci ay jamono fii tam Nabou dafa toogoon ci plateau. Ci kàddu yi nga xam ne wax na ko, mu ne moom.
Ki Sëriñ Tuubaa, su ma taxawee ne man dama feebar, na ma Sénégal yëpp wooye Marimar.
Marimar.
Waaw, loolu la waxoon ci ay jamono. Maanaam daal bu fekkee dafa taxaw wax ne moom dafa feebar, na ko Sénégal yi woowee Marimar.
Marimar bi fi amoon ndax Sergio.
Waaw, mais n'empêche génne na feebar yi nga xam ne am na ko ci kanamu enquêteurs yi.
D'accord, Ibrahima, dégg nga kàddu yi nga xam ne Doudou yëkkati na ko, dégg nga it kàddu yi nga xam ne Ngoné moom la wax, nee na moom waxul woon ak kenn.
Vraiment daal mbir yi daal doy na waar quoi, c'est catastrophique quoi. Lii dafay wane daal ne nous sommes dans une situation d'une extrême gravité qui remet en cause d'abord les bases économiques, culturelles de notre pays et surtout l'aspect sécuritaire. Parce que man dama ne ñii, est-ce que dëgg-dëgg bëgg nañ réew mi? Est-ce que conscient nañ sur la gravité de la situation si fi nga xam ne ñii les gens yi nga xam ne ñoo nekk aux affaires, fi ñu fekk réew mi actuellement nii, li ñu dilapidé si alalu réew mi, si foncier bi, ñuy wax ay 45 milliards, 45 milliards. Mais kooku presque boo doon xool bataillon yi nekk Sénégal yépp, buñ ko jëndoon arme dinañ leen jox ngànnaay bañ dese. Ñu ne leen ay nit, benn groupe individu, benn minorité d'individus dóor nañ loolu noonu. Ñu naan ci réew mu tuuti comme Sénégal ñi ngi wër arme yooyu fu mu nekk. Ça c'est paradoxal. Réew mu tuuti comme Sénégal ak suñu police, suñu gendarmerie ni ñu xarañe, comme li Ngoné wax yow, loolu pour nga retrouver que ci fraction de seconde, arme yi bu dee port la wàcc, loo gis day am traçabilité. Kon nga toog yow.
Nañ ci arme yi.
Ibrahima, ñu ngi ci tonton Marimar.
Je sais, je sais.
De dama foogoon dangaa juum, maa doon fàttali rek.
Je sais. Juumuma, c'est que man li ma neex man sama bopp man li ma bëgg a wax rek laay wax.
Ah. Ah déet, ak fi ñu koy waxee nag Daa am heure.
Ak ni ma koy waxee. Ak ni ma koy chroniquer, loolu man moom laa apprécier suma bopp.
Waaw, wuyu ma, man de nangul naa la ko.
Waaw, loolu man moom loolu ku mu saful man loolu neex na ma sama bopp.
Waaye it léeg-léeg waxtu wi D'accord, mais waxtu wi day toll foo xamante ne Quand tu veux pas répondre, tu me dis que je veux pas répondre.
Ça veut dire quand
Voilà.
Comme ça ñu passé.
Non, non, non. Non, c'est pas question de je ne veux pas répondre.
Non, non.
Man peut-être man si sama style, man ni may chronique damay si waaw, si sama logique si benn chronologie man si laay chronique.
Il faut nga jóge fële jàll na le. D'accord. Non, non, allez-y, allez-y, ayca.
Ibrahima, où est la logique?
Ku ma yàgg seetaan da nga xam ne même boo ma laajoon ndax daxaar gi saf na kaani, du ma la tontu directement.
Da ngay dem ci ceeb ba ba pare.
Waaw, dama lay demal ceeb baax bëggëj ga. Man peut-être c'est ma façon
C'est
Luy loolu?
de c'est mon style et c'est ma façon et sama man damay ratisser de large.
bien, tu as bien fait. Ayca, luy loolu yow.
Oh.
Si sama style chronique man
Mais où est la logique dans tout
Non, et je suis
damay
ça?
d'accord.
ratisser de large
Ngoone, bàyyi leen jàmm.
Ci biir plat bi suppu kànja baax.
et mes followers adorent.
Waa na mu baax na, si ça l'arrange, c'est bon. Ayca, ayca, yegg.
Waaw. Xam nga un individu
Man ba yow boo simplement dee nag tax nga ma changé sama tagal bu simplement faatu waay.
bu ma déconcentré quoi.
Mami, mami, bàyyil jàmbur.
Ibrahima, dara mën laa déconcentré, doxalal, demal waxal ci armement ba mu neex la, demal.
Barke Sëñ Tuba, demal, demal, non, non, demal, demal Ibrahima, demal, demal.
Demal, demal.
C'est que selon vous
Oui.
Yéen.
Oh.
man damay def hors sujet.
Non, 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 ayca.
Non, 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 c'est-à-dire vous me recadrez.
Waxuñu loolu de.
Alors que man je sais que man sama logique laa nekk di si chronique.
De yow suite logique ngay def.
D'accord,
Moo tax ma ne la où est la logique?
Ousmane mi xam na loolu.
d'accord, je vous poursuis.
Waaye mais débat ak recadré ñoo ànd nag.
Moom xam na loolu bu baax.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Waaw,
Waa léegi, mais il faut
Nekk nag Alaaji.
mais nag bii bett na ma de.
poursuivre. Xoolal, danga may
Déedéet, déedéet, yow xam nga loolu bu baax. Xam nga loolu, yow xam nga loolu, sama style la. Xam nga loolu bu baax a baax a baax.
yéen tey lu ngeen ma bëgg.
Waaw, dëggantaan.
Dara.
Non.
Nga dem julli juma.
Xam nga yow jaax
Xoolal Ibrahima.
Perte naa sax concentration bi.
boole laax.
Ci arme di nga ko wax de.
Voilà, yaa ngi woon ci dëkk bi fi ñu toll nii ñuy waxtaanee ay 45 milliards d'armement. Voilà, ayca, yeggali.
Dëkk bu tuuti.
Wa parce que mbirum Doudou Coulibaly, yow rek yaa ci waxul woon.
Bëgg nañ la nag de, dañ la ko soon a wax rek.
Pourtant boros naa ko sax sànq.
Léegi yow fi nga toll rek falaa la bëggoon delloo si waat pour nga ñëw, pour ne pas perdre le fil.
Ba pare Naboucor, gis nga mbiru Doudou Coulibaly, xam lu muy jàngale tamit mooy ni ndeke jàkkaarloog Nabou bokkut ak jàkkaarloog enquêteur.
Kii ngi jël basam de.
Mais yow Pape Ousmane, tu n'as pas la parole.
Mooy yéen.
Ibrahima Sall mooy wax.
Xoola, ah, Baye Ibrahima wax ba pare balaa moom may ci boole. Dafa am Thierno lu mu bind sànq. Ma xool ko xool ko ma xool ko xam ne Thierno mi ku am xam-xam la.
Wax ko ba pare, après comme ça Ibrahima ñëwaat.
Parce que li mu wax, xaama génne la Thierno ñaar li mu bind. Te nag boo koy xool, wax dëgg Yàlla, mënoo koo dindi. Ibrahima, dama ba pare, yow laay bàyyi nga wax de.
Non, non, waxal li Thierno wax ba pare. Après boo ko kiiyee comme ça mu ñëw.
Non, damay bañ déconcentré ko.
C'est bon Ibrahima.
Déedéet.
C'est que c'est décevant, hein.
Oui.
On travaille depuis fort longtemps. Yéen war ngeen mën a habitué wu sama style ak sama façon de faire.
Ibrahima nag, y a rien de décevant nag,
Waaw, mais Ibrahima Sall nag moomoo ñu nag yow
Ak sama
dangay arrêté sa yoon nag.
tamit nag Ibrahima Sall nag.
Y a rien de décevant fii.
non, sama authenticité si man ni may chroniquer.
Yow Ibu, ah,
Waaye yow ah.
Man c'est-à-dire c'est ma manière.
génn ci yooyu. Non, non, non.
Non, non, non,
Ibu ba ci lan nag?
Fii tamit débat la.
non, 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 non,
Fii débat la.
Fii débat la nag Ibu nag, yow tamit nag yow dag ñoo yow sa dictature gi nga ñu bëgg a woyal pour lan?
Yenn saa yi nga fël ñu, yenn saa yi nga fël ñu, yenn saa yi ñu fël la.
waaye si
Mu jeex tax.
Ay fëlante la.
Waaw.
Mais
man
Waaye loolu dalaa déconcentré. Yow ngay professionnel bu mag,
dama ñàkk concentration,
Waaw, c'est sûr.
yàgg yàgg ci plateau yi, yàgg ci plateau yi, yow fii la mën a déconcentré daa am dara dalaa mën a déconcentré.
man dama ñàkk concentration. Non, mais da ngeen ma da ngeen ma sonoo, c'est-à-dire da ngeen ma sono,
Waaye yow dañ lay sot soto. Yow yenn saa yi dañuy boole sot sotoo ma.
Ba
c'est-à-dire
Déedéet, déedéet, Nabu, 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 du loolu Ibu.
Sànq bi ma ñëwee, sànq bi ngeen may sot sotoo lan laa def? Waaye yow, waaye
c'est-à-dire da ngeen ma sot,
Waaye wuyu ma Ibu, xam nga man xam naa la.
Ibu, lii déconcentré wu la.
Ibu, dinañ wax de.
mais c'est-à-dire da ngeen ma sot sotoo vraiment.
xoolal,
Pour être sincère avec vous, vraiment, vraiment man instant
Ibu, message la jot.
xoolal,
man mënatuma ko rek.
Message la jot.
xaaral, non, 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 je vais te laisser souffler un peu.
Déedéet.
Après bu ñu
Non, il faut être sincère
Waaye
ñëwaatee comme ça nga def ko ni nga ko
quoi, il faut
moo gën a xam li
sentir.
Nabu,
Ibrahima.
xew.
être très
message la jot. Lii wax yëpp du plateau bi.
Waaye yow, waaye Ibu, yow Ibu, ñun de.
Ma ne Thierno nee na Ibu, waxal ci message bi.
Ayca Ibrahima, je vais te laisser souffler. Coom lay ñëwal ci ngoone comme ça ñu terminer. Nga ni Thierno lan la wax?
Thierno dafa ne
Aha, ayca Pa Ousmane.
Salimit man dama fi tumuraanke quoi. Salimit gi jot na ma ut samay followers bopp, ut samay nitu bopp, ut samay mille dollars. Salimit gi man dama fi tumuraanke.
Pourtant nag pourtant Yàlla xam na ne ñëpp yow lañ faral.
Non, je le dis, man Salimit gi moom, Salimit gi moom dama fi
Yow da ñoo yem rek. C'est que yow si moom boo nekkee ci plateau kenn du la ne sa bët bi suufa ngi ci.
Il a message.
tumuraanke. Gis nga réew mi, man li may xeex mooy kumba am ndey, kumba am ndey.
dañ ko message.
Salimit nag dafa am ñu fi am ndey, am ñu xam ne lu leen neex wax, kenn du leen dagg, dañuy wax ma ubbi ma boîte vocale.
Moo ne man de waroo maa seede loolu ndax dama lay bàyyi ngay wax ba naan ndax kenn newul ci plateau bi.
Man su may wax ngeen may artu, di ma araftu, di ma waaxu, bëgg ma taf tafee li may wax.
Maa ngi ciy jéggalu, maa ngi ciy jéggalu.
Waaye tous ñebe muy bët busi.
Maa ngi ciy jéggalu.
Ay Ibu, ma ñoo la dàq càcc may foofu
Non,
Léegi xoolal Ibrahima, xaar ma bàyyi la.
ngaraawul.
Waaw, léegi xaar ma bàyyi la nga soufflé.
C'est désolé.
Ayca Ngoone, nga ni Thierno lan la wax ci mbirum Doudou Coulibaly?
Ñun raa bi rek la ñuy topp. Ah,
Thierno lan la wax?
non,
Ayca.
Thierno Niang si page Facebook am.
c'est décevant.
Waaw, Ibrahima,
Nel peace and love.
Peace and love rek, peace and love.
xaaral ñu yeggali s'il te plaît. Mhm,
Thierno Niang dafa bind ci page Facebook, nee na prendre la parole devant une caméra et la maintenir face aux enquêteurs demande du courage.
mhm,
Il faut être un homme pour le faire.
mhm,
L'indiscipline s'arrête devant
mhm,
la direction bu cybersécurité.
mhm,
Te wax na dëgg. Parce que ñi ngay gis fii ñuy wax nii ñëpp ci plateau yi, bu ñu demee ci kanam enquêteur te booy ndaw ñoo leen di enquête, nemm la ñuy def.
Ñenn dañuy jooy jooyu xol, ñenn dañuy jooy muy génn ak ñu naan buy sama ndey yàqu na.
Cybersécurité mooy fu amul ascenseur bi.
Même boo demee fu am ascenseur sax, après il faut nga jaar fu amul ascenseur.
Ba pare foofu dafa metti.
Ah, mais loolu grawut. Boo waxee ba dem fay foo xam ne kii, après nga kii dégager en touche, loolu dara nekk.
Enquêteurs yi am nañu mami Parce que bu fekkoon ne yoon may na leen ñuy génnee procès verbal yi fii, di nga fa gis ponkal yu ñuul yeeg ñeneen ñëpp ñoo xam ne ñu toog ci plateau yi di wax li ñuy wax bu ñu nekkee ci enquêteurs yi ak bu ñu génnee li ñu lay wax ci plateau yi.
Match léeg-léeg da ngay dégager en touche.
Version. Mais nag lenn la ñuy fàtte mooy journaliste yi dañuy jot PV yi. Loolu dañ koy fàtte trop. Te loolu dañ ko war di bàyyi xel.
Loolu la ñuy wootee.
Yenn saa yi am na ko fi wax la Ousmane Sonko ci ñu ñuul ñi. Waxal ko ñu dem.
Ñu ñuul.
Teg ko, waaw, teg ko. Enquêteur bi laaj ko, génne ko, mu ne ko lii dama ko dégg, du man maa ko wax, mais dama ko dégg.
Waaw.
Te moom journaliste
Am na ki doon wax man.
Mais man loolu laa d'accord.
Yàqu na.
Boo 110 000 la.
Kii Ngoné, ñu daal di ñëw ci beneen point bi ñu doon waxtaanee sànq.
Loolu laa d'accord de Dégager en
Ñu daal di jàll, xam naa ci kanam dinañu ñëwaat pour faire un tour de table.
Waaw.
Alors ñu daal di ñëw ci beneen bu ñeel fonds wu LONASE yi nga xamante ne dañ ko transmettre au ministère des Sports. Mu am nag beneen tournure boo xam ne am na ci, nga daal di ñu ci ñëwal.
Waaw, fonds yi transmet nañ ko ministre des Sports. Mu mel ni nag am na leen lu mu jël parce que dafa orienté wu vers ki fi nekkoon ministre di Matar Ba. Ginnaaw bi ñu leen tegee loxo, Division des investigations criminelles présenté leen ñi nga xam ne ñoom ñooy pôle judiciaire financière. Ibrahima Ndaw, ancien directeur de cabinet bu ministre des Sports. El Hadj Djibi Ndiaye, directeur des finances et de la performance ci LONASE. Abdoulaye Kairé nekkoon directeur général de Junior Trading. Ñoom ñëpp inculpé nañu leen, placé leen sous contrôle judiciaire. Donc d'après Libération, li ñuy reproché à Ibrahima Ndaw mooy dafa encaissé la somme de 95 millions de francs CFA jóge ci LONASE. Ancien collaborateur bi dafa déclaré ne dafa remettre intégralement somme bi à Matar Ba pour compte boo xam ne doon agir. Bu ñu ko interrogé tam, Ndaw moom dafa affirmer que ne ressources yooyu dafa doon représenter ab subvention ci li nga xam ne moom mooy CAN bi, te itam li mu def rek mooy répercuter montant yi en question. Djibi Ndiaye moom, li mu wax rek daal, dafa ne moom amul lenn loo xam ne def na ko lu am fay ci gestion beeg yooyu. Rapport bi nag, li muy attesté mooy 95 millions de francs CFA yi retiré nañu ko ci keesu LONASE. Waaye destination bi la ñu xamul fan la jëm. Donc ñuy wax ne nag turu Matar Ba dañ ko ci cité, waaye loolu itam nekkul ne dañ ko tuumal wala dafa nekk benn mise en cause, mais collaborateur am moo ko daal di cité. Investigation judiciaire yi nag mi ngi poursuivre, te am na yeneen nouvelle audition yoo xam ne war nañ ko mën a jël ngir clarifier responsabilité ci dossier bi ñu jàpp ne daal dossier bu xaw a sensible la.
D'accord, Ousmane, ñëw ci Ibrahima, xam naa.
Waa Ibrahima yàggoon nañoo wax au niveau du département des sports.
Instant bi moom j'ai.
D'accord, ñëwal ci Fary, comme ça après mami daal di.
Waaw, Fary, commentaire ci pàcc bi.
Ah, LONASE moom, man ce que j'ai toujours dit mooy que.